Jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen émission bi nga xam ne wala sax jataay bi ñuy faral di am ak yéen lu jëm ci wàllu sondage digital bu RTS. Jamono yi nga xam ni candidat yi ñu ngi foofu la di def seen 3 minutes yi ñu leen jagleel ci jamonoy campagne électorale bi ngir wutali dimanche nga xam ne suñu digganteeg bis bi 3 wala 4 ba 5 fan a ci des. Ñun nag après ñu ñëw fii dem foofu la ca digital ba xool li nga xam ne mooy li nga xam ne moo fa tukkee ruusandeegun fa ci li nga xam ne mooy ay vues. Kenn ku ci nekk la nga fa am, ñi ñëw xool ni mu toppante, kan moo ëpp doole ci internet bi ci candidat yi, ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a laaj réew mi. Kon Sëriñ Fallou Goumbala, su fekkee ne jàppandi na rek, ñu dal di door liggéey bi, nga wan ma ki ci njëkk ñu door liggéey bi. Mame Boye Diao la ñuy door tey. Mame Boye Diao mi ngi ci 871 personnes yoo xam ni topp nañ ko foofu la ca RTS ci quatrième discours am bi nga xam ni moo jaar foofu la ca RTS digital. Ñu jàll ci ki ci topp, ki nga xam ni moom mooy Malick Gakou. Moom mi ngi ci 953 personnes yoo xam ni topp nañ ko ci quatrième discours am bi nga xam ni mi ngi foofu la ca RTS. Ci quatrième discours bi ci ay personnes ñooñu ñoo ko topp. Ñu jàll ci ki ci topp, Mamadou Lamine Diallo bu Tekki. Moom mi ngi ci un wala bokk 1000 vues, maanaam daal 1000 nit yoo xam ne ñoo ko topp foofu la ca RTS digital ci quatrième discours am foofu la ca RTS. Ñu jàll ci ki ci topp, Aly Ngouille Ndiaye. Moom mi ngi ci 1500 personnes yoo xam ne topp nañ ko ci quatrième discours am foofu la ca RTS ga nga xam ni mooy digital. Ñu jàll ci ki ci topp, Serigne Fallou Goumbala. Daouda Ndiaye moom mi ngi ci 1500 vues yoo xam ni topp nañ ko, 1500 personnes yu ko topp ci quatrième discours am foofu la ca RTS digital, maanaam ca RTS ca YouTube. Ñu jàll ci ki ci topp, Anta Babacar Ngom. Ci quatrième discours am foofu la ca RTS, mi ngi ci 1800 personnes yoo xam ni seetaan nañu ko ca RTS digital. Ñu jàll ci ki ci topp, Boubacar Camara. Moom mi ngi ci 1900 personnes yoo xam ni topp nañ ko ci quatrième discours am bi am foofu la ca RTS digital. Ñu jàll ci ki ci topp, Déthié Fall. Xam naa nag waa ji dafa Déthié Fall ba pare def ci photo Malick Gakou. Xam naa sëñ Fall Goumbala après ngeen xoolaat loolu, parce que Déthié Fall la ngeen def ci photo Malick Gakou. Moom Déthié Fall, 2000 personnes topp nañ ko ci quatrième jour am bi nga xam def na ko foofu ca RTS digital. Ñu jàll ci ki ci topp, xam naa ëllëg di ngeen ko rectifier, Thierno Alassane Sall. Moom lu toll ci 2100 personnes topp nañ ko foofu la ca RTS digital ci quatrième jour bi nga xam ne def na ko foofu le. Boun Abdallah Dionne, moom lu toll ci 2200 personnes topp nañ ko foofu la ca RTS digital ci quatrième discours am foofu la ca RTS ci 3 minutes yi mu am. Bu ko defee sëñ Fallou ñuy defani ndànk-ndànk. Serigne Mbuub, moom lu toll ci 2500 personnes topp nañ ko ca RTS digital ci quatrième numéro bi nga xam ne def na ko foofu la ca RTS. Ñu jàll ci ki ci topp, Serigne Fallou. Khalifa Ababacar Sall, moom 3100 personnes topp nañ ko ca RTS digital ci quatrième discours am bi nga xam ne def na ko foofule, lépp wute lii présidentielle bi ñu jëm ci mars 2024. Ñu jàll ci ki ci topp, Serigne Fallou. Idrissa Seck, moom lu toll ci 3800 personnes ñoo ko topp ca RTS digital ci quatrième discours am bi mu def foofu la ca RTS. Serigne Fallou, ñu jàll ci ki nga xam ni moo ci topp, Papa Djibril Fall. Lu toll ci 4700 personnes topp nañ ko ca RTS digital ci quatrième discours am bi foofu la ca RTS. Ñu fa bàyyi wàlla xel ni nag RTS ci télévision bi lay jàll ñoom, waaye nag ci digital bi, maanaam ci internet bi, kenn ku ci nekk la nga am lañ lay indil. Ñu jàll ci keneen ci ki ci topp, Amadou Ba, mooy mbërum Benno Bokk Yaakaar di ki président Sall jiital ci parti. Moom mi ngi ci 5700 personnes yoo xam ne topp nañ ko ca RTS digital ci quatrième discours am. Ñu jàll ci ki ci topp, Serigne Fallou Goumbala. Alioune Mamadou Dia, moom itamit lu toll ci 7300 personnes topp nañ ko ca RTS digital ci quatrième discours am bi nga xam ne def na ko foofu la ca RTS digital. Ñu jàll ci kii ci topp, Serigne Fallou Goumbala. Cheikh Tidiane Dieye, moom lu toll ci 34 000 personnes. Waaw, dafa mel ni yéegal na baar bi bu baax a baax a baax a baax, ndax jóge nañ ci 7000, ñu ngi ci 34 000 personnes yoo xam ne topp nañ Cheikh Tidiane Dieye foofu la ca RTS digital. Serigne Fallou Goumbala.
Ñu jàll ci ki ci topp, Habib Sy. Moom lu toll ci 35 000 personnes topp nañ ko ci dernier discours wala boog quatrième discours am ci RTS digital. Lii moo ko topp muy 35 000 personnes. Ñu jàll ci kii ci topp, Serigne Fallou Goumbala. Bassirou Diomaye Faye tey mi ngi ci 86 000 personnes yoo xam ne topp nañ ko ca RTS digital. Bu ngeen bàyyee xel, démb mi ngi woon ci 84 000 la jiitoo woon ay candidats yi nga xam ne ñoom ñoo demoon. Tey mi ngi ci teg li nga xam ne mooy 2000 personnes, maanaam démb 84 la, tey mi ngi 86 personnes. Kon tey Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Tidiane Dièye ak ki nga xam ne mooy Habib Sy, ñoom ñoo jël raw gàddu gi ci bisu tey bi ak démb sax noonu lañ ko toppee woon. Kon mbokk yi, nii ñu koy waxee nii tey jii ci li nga xam ne mooy Solution TV, bu leen neexee yéen tamit mën ngeen dem ci digitalu bu RTS, noonu ngeen ko fay fekkee. Maanaam ni ñu rawante ca RTS noonu lañ koy indi fii, kenn ku ci nekk ñu xool sa doole daal di koy indi. Ñii ña nga ca 800, ñee ña nga ca 900, ñee ña nga ca 1000, ñee ña nga ca 2000, ñee ña nga ca 4000, ñee ña nga ca 5000. Ki ca raw ba ki ca raw defe naa mooy Mamadou kii am Amadou Alioune Dia, Mamadou Lamine Dia bu PUR moo ci raw, defe naa 7000 la am. Après nag baar bi di yéeg ba Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci 86 000 personnes yoo xam ne topp nañ ko foofu la ci RTS digital. Mbokk yi, sondage bi ñuy def fii ci Solution TV di ko jëlee foofu la ci RTS, ginnaaw bi candidat yi defee seen 3 minutes, ñuy ñëw rek ñun wan leen ki ëpp doole ci internet bi. Lii daal la ñu def. Sëriñ Fallou Goumbala, jërëjëf. Joxe ab dig ba suba ci waxtu wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.